Mun ñëw ci yow, toog ak yow, weccoog yow ay masala. Loolu ba mu koy def ala sigari sinnihi, nee na booba kàllafagul, te wallahi dëgg la. Sidi Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu, bokk yi, teel na wuutu baayam ca zawiyam ba. Gannaaw loolu nag moom Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu, li gën a yéeme mooy dafa teel a xam ni maanaam bi waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen génnee àddina, fekk ko mu am diggante 15 at, 16 at, 15 ans. Taaun amoon foofu ca Aynu Maadi. Yaayam ak baayam ci ndogalu Yàlla ñu bokk génn àddina ci benn bés, mu denc leen fii nafsil yawm, ci bés bi mu denc leen. Gannaaw ba nag mu yëg ni moom wax dëgg Yàlla li mu jot a jàng ci ilmu zahir baax na, waaye ba nëga ni rek mu yëg ni xolam seddagul, li mu bëgg amagu ko. Looloo indi génn nag, wala bokk du ma ni sax génn, waaye mu dolli ci ilmu taalimam nag, uti ji sëriñ nag, parce que nit day am sëriñ. Nit bu amul sëriñ du yegg Yàlla. Wax ji mën naa rëy, waaye ba yowmal qiyaam moo am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soob na Yàlla li tax moom Yàlla yónni ko, nit ñi xam nañ ko, il faut que les gens arrêtent. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni wu ko nii rek jox ko alquran ji. C'est parce que dafa bëggoon mu jàng alquran ji noonu rek. Bu doon loolu la, yonent bi dafay sax ba faw, daf fiy jóge bàyyi fa ay nit, nit ñooñu di fi bàyyi ay nit, nit ñooñu di fi bàyyi ay nit ba yowmal qiyaam. Lu tax nit? Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Wasila googu firiwul alquran, firiwul hadis yonent bi. Il faut que les gens arrêtent.
Déedéet.
Alquran bindul boppam, ay nit a ko bind.
Tout à fait.
Nit ñooñu ko bind ñooy wasila yi. Loolu mooy dëgg.
Ah, wasila boobu Kon sëriñ lay firi.
Sëriñ lay firi, firiwul leneen. Loolu mooy dëgg. Moo tax nga dégg Seydi El Hadj Malick ba muy wax ni wasilati Cheikh Tidiane mooy sama wasila. Loolooy dëgg. Léegi nag Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu ubbee na. Cheikh Tidiane radiallahu anhu nekk na mudarris, nekk jàngalekat. Cheikh Tidiane radiallahu anhu fu maanaam nattukaay qaanuun yi nga xam ne ci la ñuy natte xam-xam yépp, benn bu ci nekk natt na ci xam-xamam. Gannaaw ba nag mu yëg ni xolam seddul, ci la tàmbali nag di fëgg buntu nitu Yàlla yi. Mais xam nga li gën yéeme mooy nitu Yàlla yim dajeel gannaaw ba foofu nag dafa déplacé wu, jóge Aynu Maadi daal dem Fass. Parce que Fass, Sidi Ahmed Tidiane tukki bi mu njëkk a tukki ci àddina, Fass la ko tukki.
Maroc.
Waaw, dem seeti maamam boobu nga xam ne moo di Idrisul Azhar. Loolu moo ko yóbbu woon dem ziyaara ko. Cheikh Tidiane ku yàgg a taqoo bàmmeel ak ku yàgg a taqoo barabu nitu Yàlla yi la. Parce que li wolof di wax, lu dagg lu ne rek morom ma lay wëri, Morom ma lay fekki.
Lay fekki.
Looloo waral bu daan dem di seeti nitu Yàlla yi. Ci yoonam woowu nag ci la jëkk a jàppe tariqa. Cheikh Tidiane jàpp tariqa yi mu jàpp bari na de. Defe naa su ma juumul borom Bughyatul Mustafid li sharhi Munyatil Murid indi na ci 40 tariqa yoo xam ne Cheikh Tidiane yi jàpp na ko soog a jàpp tariqa Tidiane yi.
Allahu akbar.
Kooku wax dëgg Yàlla jaar-jaaram dafa yéeme. Bi mu demee nag ba am 21 at nag, mu daal di dindi laxasaay lu njëkk la nag di ilmu zahir nag, daal di laxasaayoo nag loolu nga xam ne moo di ilmul batin nag, muy lan? Nekk ab suufiyanke, fas yéene nag fii mu ne nag ut sëriñ bu ko yeggale ak bu ko jonjaleeg borom bi tabaraka wa taala.
Waaw, sëñ Ahmad. Mu dugal foofu benn question. Kon nit balaa mën a sóobu ci xam-xamu baatin, di ci bëgg a ubbeeku, bëgg ci def dara, faw nga jàng xam-xamu zahir, maanaam faw nga jàng ba am xam-xam ba noppi.
Waaw.
Doo ko mën a dugg ci loolu. Wa illaa mën ngaa tëb rek soobu dugg ci biir xam-xamu baatin.
Mën ngaa tëb dugg ci xam-xamu baatin, mais su boobaa njëriñ li ci sa bopp dong lay yem, doo jëriñ kenn. Kooku mooy majzub bi. Bokkul ak saalik bi nga xam ni dafa jàng ba pare wëlbatiku jaar ci ay loxo, ñu jaarale ko ci yoon wi, mu xam pakk yi, xam yoon wi, mën faa jaar, mën faa jaarale nit. Du benn. Xam nga laahu yajtabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yunibu, di maqaamu lijtibaau ak maqaamu listifaau du benn. Dafa am ñoo xam ne sa borom Yàlla moom moo leen tànnal boppam, xëccal.